أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaali fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baaban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ leen ko baaxoo di defee, di ñaanal suñu ñaari waajur, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaral leen ci àjjana yu gën a kawe ak mboole mu jullit. Dellu si waat nañ ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Da ngeen ci ànd ak soxna Jamilatu Jaxate, dem ci daara yi, defal leen la nga xam ne moom moo di documentaire, maanaam lépp loo xam ne rek fekk nañ ko ci daara ji, ñu fas yéene ka ànd ak yéen ci xale yi nañuy jàngee ak lañ leen di jàngalee. Mu mel ni ki ñu ñëw fii tey ba tey ci Dakar, fi ñu naan Buun, ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Nuurul Maahid, ci daara ji nga xam ne Serigne Assane Diop moom moo fi nekk di jàngal xale yi Alquran Karim, mu di internat ak externat. Macha Allah, tey moom la ñëw nag seet si si émission Kaddu Daara yi, comme niñ koy baaxoo di defee yéen rek, ànd ak yéen dugg ci biir daara ji, xool la nga xam ne moom lañ fa fekk. Lépp loo xam ne teewlu nañ ko rek, fas yéene nañ ko leen digtal, ngeen seetaan ko ci seen émission Kaddu Daara yi. Yéen it ngeen def na ngeen daan def, di jàpp ci daara yi bu baax a baax, rawatina daara ji di Nuurul Maahid. Kon mu mel ni ki sëñ Jaga, dañ yàgg ci biir rek seeti daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Nuurul Maahid. Ñu fekk fii Serigne Assane Diop, macha Allah, mu ngi nii toog. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, nabiyina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateurs yi nekk ci àdduna bi yëpp, ñu ngi yëkkati kàddu nuyooyu lislaam yooyu, di nuyu mbooleem koo xam ni mi ngi seetaan télé bii di Bichri TV ci mbooleem diaspora bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen dalal ci daara ji nga xam ni ñu ngi ko tuddee Nuurul Maahid, ci loxob Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, mu bind tur wi teg ko ci sunu loxo, nu tàmbali liggéey bi ba jamono ji Bichri TV dikk fi ngir am lu mu leeral ci liggéey bi ak feeñal ko. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, soxna Jamilatu ak Serigne Ndiaga Seck.
Jërëjëf Oustaz Assane Diop, macha Allah. Kon mbokk yi, dal leen ak jàmm ci daara ji nga xam ne moom moo di Nuurul Maahid. Kon xam naa dañuy ànd ak sëriñ bi rek dem ci biir daara ji, xool leen lépp loo xam ne itam taataan nañ ko fa rek, fas yéene nañ leen koo digtal. Ñu dem tàmbali kon ci li nga xam ne moom moo di tout tànk yi, ñu tare ñu Alquran, ñu barkeeloo ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ngi fii ci daara ji ba tey, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Yaa Seyda, moo yore xale yi nga xam ne dañoo toll ci 3 at, 4 at. Mu mel ni ki itam dañuy bàyyi rek oustaz daal di ñuy présenté mbokk mi nga xam ne moom moo di taxaw ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji tey, mu di jardin bi.
Waaw kay, soxna Jamilatu, maanaam yéen a ngi ci daara Nuurul Maahid li tahfisil Quraanil Karim wa dirasatil Islamiyya. Xalqa bii nga xam ne nag ci la ñu nekk muy classe, ñun bu dee ci wàllu ñiy jàngale alxuraan, xalqa lañ koy tuddee, maanaam mooy ñi gën a suufe ci donga yi, donga yi nga xam ni toll nañ ci 3 at jëm 4 ba 5, ba tàmbali di fer ijji di ijji, ci lañu ñoom ñoo nekk fii. Ñoom rawdatul islaamiya la, ndax xam nga ni maanaam lislaam dafay waajal doomam ci ba muy tànn yaayam ba keroog muy majeur, ba keroog ñu di ko togg jëf. Kon lislaam moom day tàmbalee fu sori. Kon ñii dañoo bokk ci waajtaayu lislaam. Daara ji prévoir ko, Boole ko ci ab liggéeyam. Ki nga xam ne nag moom la ñu dénk xalqa bi mooy Seydatu Aïchatu Seen, moom moo yor xalqa bi. Xalqa bi tamit ñu ngi ko tuddee Seydatuna Aïcha umul muminin, nekk di soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di doomi Abubakrin Siddiq, maanaam di jigéen joo xam ni jigéen ñëpp war nañ ko bàyyi xel te roy ko, ndax yonent alayhi salaatu wasalaam neewoon na: xool leen seen genn wàllu diine ci jigéen ju ndaw ju xeereer ji. Looloo tax ñu jël xalqa bi duppee ko sunu way jur woowu di Sayyidatuna Aïcha.
Waaw, jërëjëf. Kii moom mooy soxna Mame Penda Diop, di doom ci Serigne Hassan Diop borom daara ji, mais moom mu ngi nekk ci grande section bi, ndaxte classe gi ñaari section la, grande section la ak petite section. Ñii nga xam ne ni ñoo toog ci chaise bi, ñoom ñooy grande section yi, ñi nga xam ne am nañ 6 ans, 7 ans jëm kaw. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf nii, ñoom ñooy ñi nga xam ne ay 3 ans la ñu am jëm 4 ans. Léegi ma bàyyi ko mu jàngal ñu tuuti alxuraan ak xadis. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi nee na: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Yonent bi nee na képp ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba, nay teral ganam.
Jërëjëf waay Mame Penda, tàccu leen ko. Aywa, macha Allah, demal toog. Léegi ñu woo ci grande section bi kon benn góor, Ahmed Khalifa Sakho, ñëwal taril ñu alquran. Aywa, takbir, takbir. Aywa, bul jooy nag. Aywa, a'uuzu billahi mina sheytaan rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. المسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، jullit jullitay mbokkam.
Ok, jërëjëf. Takbir. Waa, léegi damay sant Yàlla bu baax daal ci tur bi nga xamante ne nii moom la ñu tuddee xalxa bi, muy Sayyidatuna Aïcha, di ummul muminin, di sama turandoo tamit. Damay ñaan Yàlla daal lépp loo xamante ni dégg naa ko ci moom ci lu baax, Yàlla may ma ma jéem koo roy wala ma jéem a xam Lenn ci moom daal lu am solo la. Jërëjëf waay.
Jërëjëf Saydatu Aïcha, am na solo macha Allah. Waaye nag dégg ngeen xale yi ñu ngi ci seen bopp, ndax mu mel ni ki xale moom boo bëggee def ci moom dara da nga koy fekk ci la mu bëgg, foog moom ba jël alxuraan def ko ci boppam. Kon wax dëgg Yàlla gis nañu itam ni ngay jëfandikoo ak xale yi, ni ngay defanteeg ñoom ba mun leen a jàngal. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla Yàlla teral la. Kon mu mel ni ki mbokk yi dañ leen jox ci Saydatu Aïcha mi rendez-vous ci Subul Salaam, dinañ ko ci dalal incha Allah, waxtaan ak moom ci Saydatu Aïcha, kan mooy Saydatu Aïcha radiyallahu taala anha. Kon mu mel ni ki dañuy daal di de egg ci xalxa bi nga xam ne rek moom moo di Aboubacar Siddiq, ginnaaw bu ñu jutee jugee ci Saydatu Aïcha radiyallahu anha jëm ci Aboubacar Siddiq, moom it ñu daal di koy xool, moom mi nga xam ne ndeysaan bokkoon na ci xulafaa urashidin. Kon buñ jëlee daara alquran tuddee ko ko, wax dëgg Yàlla ki ko ko tuddee mën naa wax ne wàcc na. Kon ñu dem ci xalxalaatatu Aboubacar Siddiq. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon fii mooy xalxatu Aboubacar Siddiq. Xam naa dañuy jox rek Oustaz Assane mu daal di ñuy présenté ki nga xam ne moom moo fi jàngale ak ndongo yi nga xam ne itam ñoom ñoo fi jàngee. Du ñàkk ku ci tari alquran itam ñu barkeeloo ko.
Waaw kay bokki téléspectateurs yi, kon xalqa bi nga xam ni mooy ñaareel bi ñu ngi ko duppee Seydina Aboubacar Siddiq, di jàmbaari lislaam joo xam ni képp kuy liggéeyal lislaam amal nga ko njukkal, ndax day jëmm joo xam ni dafa fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci béréb boo xam ni nam ko gëmee woon ak nam ko wóoloo woon ak nam ko jàppalee woon ak nam ko doyloo woon, tax na lislaam agsi fii mu agsi. Kon képp kuy liggéey ci alquran amel nga njukkal Seydina Aboubacar Siddiq. Liy firnde ji mooy yonente alayhi salaatu wasalaam bi mu namee dellu ci borom bi subhanahu wa taala, moom la jëkk a dénkaane mu nekk di koy wuutu ci kaw suuf, ndax la ko waral mooy wuutal gam ko wuutaloon ci julli ga. Loolu mooy firndeel ni ku ko wóolu la, ku ko doyloo la. Moo tax daara Nuurul Maayit jël xalqa bii tudde ko Aboubacar Siddiq. Kii nga xam ni nag moo fi nekk di ko jàngale mooy Serigne Oustaz Saïd Gueye, moom it di jàngalekat boo xam ni wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi. Ñi nga xam ni ñooy door a tàbbi ci daara ji, jóge ci sardin bi ñëw, bu ñu jógee ci Aïcha umul muminina mi ñu nekkoon léegi, maanaam ci Aboubacar Siddiq mii ci la ñuy ñëw. Kon dafay mel ni dañuy jóge ci doom ja ñëw ci baay bi. Su ko defee nag bu ñu ñëwee fii moom moo leen di taxawu ba ñu fer ijji. Bu ñu feree ijji ba noppi, maanaam bu ñu feree ijji ba noppi nag, ci la leen di continuer jàngal leen, jàngal leen ba ñu weesu xadd samia, maanaam mu déer leen a yabal ci beneen xalqa bi nga xam ni moo ci topp, moo gën a kawe xalqa bi. Kon kii mooy Oustaz Saïd Gueye, moom moo yor xalqa Aboubacar Siddiq.
Ñu leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi tey ñëw, yéen a ngi ñëw fii ci barab bi, muy barab bu tedd bi, muy barabul islaam, di barabu xam-xam, di barab bi ñuy sàkkoo njub, di barab boo xam ne comme ni ko suñ mudir am waxee, muy si Oustaz Assane Diop mi nga xam ne jàmbaar la ci yoon bu baax a baax, ndax guddeem bëccëg lépp maanaam mooy liggéeyal lislaam. Mu jël xalqa bi nag dénk ñu ko, muy xalqa Abubakar ni Sadiq. Lépp luñ ci man ci guddeeg bëccëg yëpp ñu ngi koy def. Kon duñ def lu mooy rek ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko fanu gudd ak wér. Su amee loolu rek yaakaar naa ne maanaam jàmbaar la joo xam ne am na fit, te lépp lu muy dugg rek xam na ko, te Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne su waxee ñëpp nit ñi danañ dégg. Kon yaakaar naa duñ guddal kàddu yi, ndax liggéey bi ci biir moom moo ñu ko gën a xam. Kon dañuy yemale foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu oo leen benn ndongo rek mu ñëw tari leen alquran. Modou Ndiaye, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii mooy xalxa bi nga xam ne moom moo di Aboubacrin Siddiq. Ginnaaw bu ñu jógee ci soxna Aïcha, ñu ñëw ci xalxatu Aboubacrin Siddiq. Kon dañuy dem seeti itam xalxa bi nga xam ne moom lañ tuddee Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ngi fii ci xalxa bi nga xam ne maanaam classe bi nga xam ne moom lañ tuddee Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Xam naa dañuy jox rek Sëriñ Assane Diop mu daal di ñu koy présenté ak jàngalekat bi nga xam ne moom moo fi nekk di saytu tout tànk.
Waaw kay, kon mbokki téléspectateur yu Mafatihul Bichri, ba tey ñu ngi ñëwaat ci beneen xalqa boo xam ni moom la ñu tuddee jàngalekatu alxuraan bu mag ba, bu rëy ba nga xam ni liggéey na ci alxuraan loo xam ni àdduna bépp teg nañ ci seen bët, te mooy Serigne Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Moom la ñu duppee xalqa bii tey, mooy xalqa bi nga xam ni xale yi jàng di wàcc di ñibbi, xalqa bi ci gën a kawe, ñi nga xam ni ñoo toll ci xaaju kaw bi ak toll ci war a beqi, war a toppaat pour mokkal, maanaam ñoom ñoo nekk fii. Su ko defee mooy xalqa bi nga xam ni moom ngeen jàkkaarloo, ñu tuddee ko jàmbaar ju mag jooju. Ki nga xam ni it moo fi nekk di fi jàngale, nga xam ni moom lañ ko dénk, mooy Alhaji Malick Diop. Alhaji Malick Diop moo nekk ci xalqa bi, mooy jàngalekat bi nga xam ni moo fi nekk. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi, su ko defee mu nuyoo, ñu am tuuti rek lu ñu wax woo ci donga yi, ñu dégtal ñu tuuti ay kàddu yi alquranul karim, ñu mën a jàll ci beneen alxa incha allah. Bismillah Alhaji Malick.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وأصحابه الذين شادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla rek, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yërmande ak ngërmande Yàlla na ñeel saxaabatul kiram yu tedd yu baax ya ko gunge woon ci liggéey bi. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, sëñ Xasan Diop, liggéey bi ñun lañ ko dénk, muy xalqa bi nga xamee ni moom lañ duppee góor Yàlla ga di Abu Madiyan Sëriñ Chouaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Xam naa ku ne xam liggéeyam ci lislaam, waaye it ci alquranul karim, ba tax ñu jël xalqa bi duppee ko ko, dénk ñu ko it, ñu ciy góorgóorlu di ci def suñu kemtulaayu kàttan, tey di ci sant Yàlla bu baax a baax mi nga xamee ni moo ñu jagleel métier mi nga xamee ni moom mooy méccam njàngalem alquran, nga xamee ni mooy gën ci métier yi, nga xamee ni nit sax ngéeju na pour amoon métier mu mel nii, waaye sonnu kaa am. Yàlla xéewee ñu, baaxee ñu, boole ñu ci ñi nga xamee ni dénk na leen mission boobu, ñu ciy nabb nabbi di ci def suñu kemtulaayu kàttan, di ko ñaan wax dëgg Yàlla mu may ñu xel ak sago soo xamee ni dinañ mën a yembal liggéey bi, jox ko lim laaj, donte jafe na. Comme ni ko sëriñ bi waxee nag, xalqa bi moom mooy xalqa bi nga xamee ni mën naan la catégorie gu nekk mi ngi fi. Ñaareel boo xoolee ñi nga xamee ni seen aliwo toll na Yaasin jëm kaw, daanaka ñoom fii lañ leen di andi gannaaw buñ jógee ci bidaaya, comme niñ leen ko wanee, jaar ci classe bi nga xamee ni mooy classe jardin yi, daal di ñëw ci beneen classe bi nga xamee ni fa la ñuy gën a ndëgëralee seenam ijj. Ko defee ban wóolu leen ban tollu Yaasin nag lu ko jege, ñu indi leen fii nag, ñu war leen a càmbar, saytu leen ba Yàlla def ñu wattu alquranul karim, wala ñu daal di ci wàcc, wala ñu am ci fa tabaarakallaahu rek liñ ci mën a am.
Comme ni ko Sëñ Xasan waxee, liggéey bi moom xanaa di ci góorgóorlu rek ak di ci sàkku ñaan bu baax a baax. Nga xam ni tamit wax dëgg Yàlla it jafe na, wax dëgg Yàlla tamit yombul, ndax ko xale boo xamee ni dara nekkul ci moom nga fexe fa tabaarakallaahu daal di def ci moom alquranul karim, te it yombut. Te it alquran ji wax dëgg Yàlla ni ko alquran waxee rek, inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yamaluuna alsalihati anna lahum ajran kabiran. Alquran daal ñi fi nekkal mooy ñi nga xamee ni dañoo jóg ngir bëgg a baax. Loolu ñooy ñi nga xamee ni ñoo mën a jariñoo alquranul karim. Kon wax dëgg Yàlla it ñi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay bi ak yéen tamit ñi nga xamee ni wax dëgg Yàlla yéen a ngi amal liggéey bu ni mel. Wax dëgg Yàlla di gën a encouragé wax dëgg Yàlla liggéey bi, di ko rafetlu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waa kay, kon maanaam xalqa bii di Serigne Chouaïbou Ibnu Cheikhul Khadim, kon ñu jël ci benn donga bu ñuy wax Omar Fall mu jàngal nu tuut ci alquranul karim. Bismillah, Seydina Omar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما طحاها وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم.
Bismillah, sëñ Fallou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب وبما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ngi ci xalxatu bi nga xam ne moom lañ tuddee Serigne Mourtada Mbacke. Ginnaaw bu ñu jógee ci soxna Aïcha, jaar ci Aboubacry Siddiq, jaar fa nga xam ne moom moo di Serigne Souhaïbou Mbacke, ñu ngi nag ci classe bi nga xam ne moom lañ tuddee Serigne Mourtada Mbacke. Xam naa kon dañuy jox Oustaz Assane rek mu daal di ñuy présenté jàngalekat bi nga xam ne moom moo fi nekk di saytu xale yi ci wàllu njàngum alquran.
Waa kay, Seydatu Jamila, xalqa bii nga xam ni fi la ñu tàbbi moom la ñu tuddee Mujahidul Akbar Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke Ibnu Cheikhul Khadim. Moom it yaakaar naa ni àdduna bépp seede nañu liggéey bu mu liggéey ci alquran, liggéey bu mu liggéeyal lislaam. Nga xam ni diaspora bi mën nañu ni ñëpp xam nañ Sëriñ Mouhamadou Mourtada ngir ay taxawaayam yu rafet ci ay kër yoo xam ni taxawal nañ ko ci diaspora bi, te kër yëpp mu delloo ko lislaam, muy ay kër yi lislaam. Ba na ko ba dañuy wax ni daawul ndongu sax ñu wax kër Serigne Touba, waaye kërug lislaam lay dong ñu wax ko, ndax Serigne Touba mooy lislaam. Waaw, kon dafa mel ni xalqa bi moo nekk nii. Léegi nag ki nga xam ni moo fi nekk ñu dénk ko ko mooy Baye Congaan, moom moo yore xalqa bi. Moom itamit mooy xale yi nga xam ni ñëw nañu ci internat bi te fereguñu ijji, ak ñi nga xam ni ñooy door a fer ijji, ñoom la Baye di yor. Ku mu ci yor ba nga àgg ñaare soratu Yaasin dalay toxal Yóbbu la ci beneen xalqa bi nga xam ne bu ñu jógee fii ci biir internat bi ci la ñuy dem, mooy xalqa bu mag bi. Kon xalqa bi moo gën a ndaw ci internat bi. Kon ñu jox Baye maanaam mu nuyoo ak bokki téléspectateurs yi. Bismillah Baye.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen di ziar bu baax a baax, di leen di tatagal itam ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom ngeen nekk di def nii. Di ci gërëm sëriñ bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax daal. Comme moom mu ngi taxaw, ñun daanaka wax ju bëri ji duñ ko man, dañ ko daal di delloo kàddu gi rek, di sant Yàlla bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan. Tey moom spécial kàddu daara yi lañ leen indil. Mu mel ni ki ginnaaw ba nga xamee ne jugee nañ ci daara ji nga xam ne xalqa bi nga xam ne classe bi nga xam ne moom lañ tuddee Serigne Mourtada Mbacke, ñu ñëw nag ci ki nga xam ne tey ku tudd daara rek sa xel dem ci ñoom, muy borom xelkom di Serigne Saliou Mbacke. Kon mu mel ni ki xalqa bi moom dañ ciy ziyaare sëñ Njaga Sekk Saliou rek, macha Allah. Kon dañuy jox oustaz rek mu daal di ñuy présenté ki nga xam ne mooy borom daara ji, su ko defee ñu daal di utit ndongo boo xam ne daf ñuy tere alquran ñu barkeloo.
Waaw kay soxna Jamilatu, maanaam xalqa bii ñu tàbbi tey mooy xalqa bi nga xam ni moom la ñu tuddee jàmbaar ju mag ja, jàmbaari lislaam ja, muy Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim. Maanaam xalqa bii dañ ko delloo njukkal Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou dafa am jaar-jaar yu rëy yu mu jaar ak daara ji, ba mën nañoo wax ni fépp fu daara ji àgg jëmm ma tax daara ji àgg foofu. Ndax Serigne Ndiaga mi xam na ci daara ji dara, xam na ni ba mu tàmbalee yàgg na, xam na ni am nañu ay jaar-jaar, waaye bis bi ñu demee ci moom sukk ci kanamam wax ko sunu pas-pas ak sunu yéene ci liggéeyal sunu borom ci alxuraan, sàkku ci moom ak ñaan, sàkk mu wutal daara ji tur, mu laaj xalima bind turu daara ji ci loxol boppam, nuurul maa yi teg ko ci sama loxo. Booba léegi daara ji day jëm ko kaw, waaye delluwul ginnaaw benn yoon. Ginnaaw ba mu defee loolu ci la daara ji am béréb bii, moomal ko boppam, tabax ko ba mu toll fii, def ko waqfu lillaahi, du kër gu ñuy donn. Kon mën nañu Serigne Saliou dafa am jaar-jaar yu rëy ak daara ji. Te it man ak suma kilifa Serigne Ahmadou Diop Téere mas nañu ànd ci moom. Serigne Ahmadou di ma ko présenté, di ko leeral sama liggéey ci alxuraan ak daara. Serigne bi daf koo wax ni daara jooje lu fa waay def man la ko defal. Kon jàpp naa ni yéen dikk gi ngeen dikk fii tey Serigne Saliou ngeen fi dikkal. Kon xalqa bii moom la ñu duppee Serigne Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeral te dolli ko ay tawféex te barkeel donga yi. Ki nga xam ni it moom la ñu dénk xalqa bi mu di ko taxawu mooy oustaz Amirou Loom, moo nekk nii ci sunu wetu ndeyjoor. Moom it kokki la jànge ba mokkal alquran, nekk ca franco arabe bi ba yaakaar naa ni làq na shahada i'dadiya, ba ren jii la war a def incha allahu sanawiya. Kon moom la ñu dénk xalqa bi, kon ñu jox ko kàddu gi maanaam mu nuyoo ak bokki téléspectateurs yi. Bismillah Seydina Amirou.
Baada auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Comme ni ko sëñ bi waxee, kàddu yi daanaka mën naa gàtt ndax sëñ bi wax na lépp li mu wax, noonu la daara ji demee. Moom mooy jëwri ni daara ji. Bëri na ay bërëb, bëri na ay xalqa. Xalq bi benn si, waaye xalq bi mooy ndey xalq yi. Comme ni mu ko waxee rek, moom xale yaa ngi nii, macha Allah, ñu ngi jàng.
Njàng mu normal, tajwid, riwaayatu Warsh, man maa fi nekk ànd ak ñoom di saytuwante ak ñoom ci loolu. Ci anam wu rafet daal ci leen nekkee ak ñoom ci ndigalu sëñ bi. Comme ni nga ko waxee, liggéey alxuraan moom, sëñ Saliou loolu moom moo doon léppam, moo doon dundam, guddeeg bëccëg, suba ngoon, loolu alalam lépp ci alxuraan la ko doon jëf. Moo tax ñun tam ñu tànn liggéey bii nga xam ne moo ñu ko sas, ñu nekk ci rek guddeeg bëccëg, suba ngoon, mooy seen lépp daal. Soxla wuñ lenn lu dul loolu, lu dul alxuraan ñun amuñ ko soxla. Ku ñuy dimbali na nga dimbali ñu ci alxuraan, waaye leneen soxla wuñ ko. Loolu daal moom mooy suñ jëmuwaay, loolu leen amee luñ ci kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, baax na. Kon xam naa dañuy woo kenn ci dongo yi, Moussa Gueye, moom it mu jàngal nu tuuti rek ci alquranul karim, ndax waxtu wi mi ngi dem te xam naa ne dese nañ yeneen béréb ak yeneen xalaqaat yoo xam ne war nañ leen a wane incha allahu. Kon Moussa Gueye, bismillah, nga jàngal ñu tuuti ci alquranul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. صدق الله العظيم.
Waa kay, asalaamaaleykum ba tey waa Bichri TV ak mbokki téléspectateurs yi. Ba tey ñu ngi ci daara Nuurul Maayit, indilaat leen beneen classe boo xam ne ci français bi la. Classe bi ngeen jàkkaar lool mooy waa CM2. Ñoom Yàlla dogal na ci daara ji ñu ngi jàng alxuraan, waaye niveau français bi tamit maanaam ñu ngi ci góorgóorlu ba CM1, CM2 fii lañ leen boole. Yàlla dogal na ren am na ñoo xam ne ci daara ji la ñu génnee ba ñu ngi lycée, góorgóorlu nañu ba bi ñu defee certificat am nañu, ba Yàlla dogal na jàll nañ, te lu jiitu loolu it am nañu jàlloon. Kon su ko defee xalqa bii nag, maanaam classe bii ñu ngi ko tuddee nag jàmbaar joo xam ni, ndax dafay baax bu ñu fàttaliku rek nit ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkul. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi dund, waaye dañoo marqué Sénégal, dañoo marqué réew mi, liggéeyal leen liggéey boo xam ni dañ leen war a delloo njukkal. Xalqa bii ñu ngi ko tuddee Iba Der Thiam. Iba Der, ñëpp xam nañu ni mu mel ci l'islam, xam nañ ko ni mu mel ci histoire. Yàlla dogal ci nguuru Abdou Diouf sax moom nekkoon na ministère l'éducation. Kon maanaam day jëmm joo xam ne marqué nañu. Te it nag Rabitatu Madarisul Quranil Karim, rawatina section bi nga xam ne moo féete Pikine te ma jiite ko, am na jëmmi jamono ñu dem fa. Wax dëgg Yàlla, teraanga ji mu joxe ak ni mu jàppe ci daara, loolu yel na daara delloo ko njukkal. Moo tax ñu delloo, ñu tudde ko maanaam député monsieur Iba Der Thiam. Soxna Ndey Fall mii nag maanaam moo nekk ci classe bi di nab na bi incha allahu. Kon ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo rek, ñu jàll ci beneen bi ci des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Soxna Ndey Fall, maa yore CM classe bi CM di CM2. Waaw, ngir bañ tout tànk yi di dem si yeneen écoles yi, ñuy ñàkk éducation bi ñu defoon si ñoom. Loolu moo tax daara ji ñu def fi français ngir xam-xam bi su ko defee seen jàng gën a yokk ci alxuraan, suñu génnee tamit ngir mën a continuer français bi. Loolu moo tax ñu def français fii nii. Waaw, man it ci daara ji laa jàngee. Wax dëgg fa Yàlla, bi ma amee 4 ans si laa dugg si daara ji. Ñoom moom moo ñu yar, moo ñu jàngal lépp lu ñu xam tey ba bu ñu demee fenn siggi, dañ ko koy sante. Grâce à lui moom la ñuy sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Mu fekkee suñu njariñ lépp, loolu lañ koy ñaanal. Merci.
Waaw kay, ba tey bokki taalibe yi, ñu ngi ci daara Nourul Maahid ba léegi. Su ko defee ñu ngi woon ci programme français bi ba tey. Classe bii nga xam ni moom la ñu jàkkaar lool mooy C1 C2, ñoom ñoo nekk nii toog. Ñoom itamit, comme li ma leeraloon ci classe yi weesu rek, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr mi moom moo leen yor. Programme français bi yëpp sax ci loxoom laa ko teg, jàngalekat yëpp moom moo leen di saytu. Waaw, moom it muy jàmbaar lool ci liggéey bi. Kon su ko defee dama koy jox rek mu nuyoo. Waaye classe bi ñu ngi ko tuddee président Lamine Gueye, ndax xam ngeen ni Lamine Gueye dafay jëmm joo xam ne Sénégal du ko fàtte, parce que mooy premier député assemblée française. Kon kooku dafa nekk jëmm joo xam ni dafa marqué Sénégal ba noppi nag am na lu mu liggéey loo xam ni ñëpp teg nañ ci bët, parce que indépendance bi biñ koy xeex, mën nañ ni saayir si moom bokk na ci ñi ko liggéey. Xëy na baatin bi am na ñeneen ñu ko liggéey, mais saayir si moom daf cee bokk bu baax a baax a baax a baax. Kon moom itamit dafa marqué Sénégal, waru koo fàtte. Moo tax daara ji delloo ko njukkal comme ni ma leen ko tudde ci yeneen classe yi ci des. Kon ñu jox Ahmed Tidiane Sarr mu nuyoo, ñu jàll ci beneen daara bi ci des.
Ñu ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Bon, ñooñu aussi ñu ngi nekk ci daara, mu enseignant lañ ci daara Nourou Mahit. Bon, ñooy responsable classe C1 C2 bi. Mais éventuellement, comme daara Nourou Mahit, objectif bu enseignement bi, c'est-à-dire que donc permettre élèves yi non seulement ñu am ay connaissances de base ci français bi, mun a bind, mun a kii tamit, mun a lire. Mais éventuellement objectif boobu ñu jëloon tamit, dañoo dem ba ci biir ñu xam ne aussi par rapport aux examens xale yi mën nañu ko def. Moo tax cette année donc ren ñu ngi présenté ci daara bi, présenté quatre élèves. Bon, deux ñoo ci réussir. Donc réellement moo doon objectif bi te bon, normalement 2 jours rek la ñuy jàng par kii. Donc loolu la ci gàtt gàtt pratiquement moom la. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci émission Kaddu Daara yi. Ba tey ñu ngi ci daara Daarul Maahid, ci daara ji nga xam ne Serigne Assane Diop moom moo fi nekk di jàngal ndongo yi alquran. Gis ngeen mboolem li nga xam ne itam jaar na fi, am solo gi nga xam ne am na ko solo. Waaye mu mel ni ki ba tey Serigne Assane dafa mel ni daara ji jeexagul, ndax dañu jëlee ci beneen daara indiwaat ñu ci beneen daara boo xam ne macha Allah mën nañ ne daara yi dañoo xaw a jàkkaarloo. Ñu bëggoon rek nga defal ñu présentation fii mooy fan.
Waa kay soxna Jamilatu, maanaam fii nga xam ni moom la ñu jóge mooy seesu daara ji, mooy daara ju mag ji. Fii nga xam ni fi la ñu ñëw nag, nga xam ni ñu ngi ci buntu bi nii ngeen di ko gis, moom mooy ñaareelu daara ji. Waaye it dafay mébét di yéene boo xam ni daara ji am na ko, muy béréb it nag boo xam ni cosaanam lu doy waar la. Yàgg na fee nekk di lu ñu naqari, xamuñu nan la ñuy mën a def ba saafara ko, ngir béréb bii ngeen di jàkkaar lool baar la woon boo xam ni buñ doon naane sàngara la, baar la woon ak auberge, di fi mooy Yàlla, di fi naan sàngara. Loolu xam nañu Sénégal ni mu tëddee, lu fi naqaree xeex la. Waaye daara Nourul Maahid yàgg na koo ñaawlu. Yàlla dogal na it fii ci wet gi, maanaam conférence bi ñuy def at mu jot, lu mat 10 at ñi ngi fi taxawal conférence. Ñu dem nag ba convaincre ki nga xam ne moo ko moom, ba mu wax ni moom daf koy jaay. Léegi nag daara ji am pas-pas ak yéene pour fas yéene taxawu bërëb bi, jënd ko, maanaam def ko daara ak jàkka, ndax day bërëb bu yaatu boo xam ni 450 mètres carrés la, di ñetti terrain yu 10 sur 15. Léegi li nga xam ni mooy yéene ji mooy ñaari terrain yi moom tabax nañ ko ba noppi, mais beneen terrain bi mooy bi nga xam ni ci lañ defoon salle bu mag bi nga xam ni fi lañ doon naane ak it di fi def seen xeetu fecc yooyu ñuy def. Incha Allah bu ñu duggee ci biir dinañ leen ko présenté ba ngeen gis ko yépp ni mu demee. Léegi nag pas-pas bi ak yéene ji mooy jënd ko def ko daara ak jàkka. Yàlla dogal na it waxtaan nañu ak ki nga xam ni moo ko yore ba déggoon nañ ci ay kaddu, bind nañu promesse de vente bi, ñu ngi ko war a jaayee 32 millions. 32 millions yooyu gis nañu ni ñun amuñu 32 millions, waaye sunu borom am na ko. Ñi nga xam ni l'islam ñor na leen, ñi nga xam ne lu baax ñor na leen, bu ñu gisee loo xam ne wóor na leen li lii dëgg la tu wér te lu wér la, ba ñu ñoo jël seen alal def ca. Ñun li ñu am mu néew ko su bari, denc ñu dara, lépp jël nañ ko def ko ci. Yàlla dogal na 3 millions lañ jotoon a denc. Bi ñu gisee ni lii dafay jaay, jël nañ 3 millions yooyu dugal nañ ko ci. Li ci des mooy jël nañ donga yi dugal leen ci tàmbali liggéey bi. Moom jox nañu délai. Délai bi 5 mois la. Booba ba léegi mën nañoo wax ni 2 mois et demi dem na, daanaka 2 mois et demi moo des, ndax fi mu toll nii incha Allahu le 10 avril Maanaam le 10 janvier ci la contrat bi di jeex. Kon ñu ngi koy lancé di ko wax mboolem jullit ñi nekk ci àdduna bi, fépp foo xam ne mën nañ fenn nekk nañ fa te dégg lii, ñu xam ni béréb bu ñu mën a liggéey la sunu borom subhanahu wa taala. Ndax it li nga xam ne mooy pas-pas bi ak yéene ji mooy buñ ci jotee kayit yu leer lañ koy defal yoo xam ni waqfu lillaahi lay doon. Liggéey bu rëy bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mourtada daan na ko liggéey di ko tasaare ba kër yi mu jënd yëpp ngir jàngale ba àddinay tukki, loola rek lañ fay def te kenn du ko donn. Loolu lañ am yéene ci barab bii. Kon loolu ñu ngi koy wax mboolem àdduna bi yëpp, képp koo xam ne gis nga image bi wala nga dégg nga sunu kàddu, ñu ngi tàllal loxo ñëpp ngir ñu liggéeyal suñu borom ci xéewal gu rëy gii. Ndax fii fuñ doon naane sàngara la, te dañoo fas yéene muy foo xam ne dañ fay defaree doomi jullit ñi ba bu ëllëgee ñu mën a tege ci siraatal mustaqim.
Ban numéro lañ la mën a jotee?
Maanaam numéro bi ñu ma mën a jotee, mën naa joxe numéro Tigo bi, mën naa joxe numéro Orange bi. Bu dee numéro Orange bi mooy 77 502 16 39, 77 502 16 39. Bu fekkee numéro Tigo bi 76 694 55 47, 76 694 55 47. Yooyu ay numéro yo la yoo xam ni képp ku ci woote incha allah di nga ma jot ngir ñu mën a taxawu liggéey bi bu soobee Yàlla. Waaw, loolu daal Seyda Jamila moom lañ la mënoon a leeral. Su ko defee buñ duggee ci biir nag mën nañ laa woon lépp li fi nekk incha allahu ngeen mën koo gis. Bismillah.
Bëggoon nañoo xam tamit oustaz, maanaam daara ji naka lay doxee ci wàllu inscription yi, ci wàllu mensualité yi, ak ki nga xam ne itam dafa nekk ci bitim réew bëgg a indi doomam ci biir daara ji, naka lay def, ci yan yoon lay jaar. Ki nga xam ne itam mi ngi ci biir réew mi di ñu seetaan, ndax ñëpp ñu seetaan si àdduna, ñoom tamit naka la ñuy def ba mën a indi seen doom ci daara ji, lan mooy condition yi daara ji?
Waaw, condition yi daara ji yaa Seyda Jamila, maanaam mën nañ ko leeral te gàttal ko ndax gis nañu ni waxtu wi mi ngi dem. Condition yi weesuwul jóg nañu ngir am pas-pas yéene liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, waaye tànn toolam bi nga xam ne mooy alquranul karim, ndax dalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Kon mooy téere bi nga xam ni kenn sikki sàkkawul ni ak njub mi ngi ci, waaye ñeel way ragal Yàlla yi. Te borom bi dafa wax ni aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni, ci hadisul qudusiyu. Yàlla nee na na ngeen ma xam lu jëkk ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen ma mën a jaamoo. Moo tax daara ji jóg nag ngir jàngal doomi jullit ñi teg leen ci siraatal mustaqim. Képp koo xam ne da nga fee bëgg a dugg te Yàlla dogal na soo doom internat lay doon, bu boobaa maanaam inscription yi ñu ko kale ci 80 000. 80 000 yooyu noonu boo ko joxee mën nañoo wax ni 75 000 yi moom inscription lay doon spécial, 5000 francs bi dañ koo def mu nekk boîte pharmacie ndax feebar yu ndaw ndawaan yi nga xam ni xale yi dañ koy feebar. Mensualité bi mi ngi nekk ci 33 000. 33 000 yi, 30 000 yi moo jëm ci daara ji, 3 000 yi ci xale bi lay delluwaat ngir ay xeetu njoganal ak yu mel noonu. Loolu daal mooy képp koo xam ne bëgg nga sa doom tàbbi ci biir daara ji, noonu lañ koy doxalee. Gis ngeen nag inscription bi xëy na ak jamono fi mu toll, boo ko déggee mel na ni xaw naa cher sax, mais seerul, ndax gis ngeen daara ja nam mel, lal yi xale yi tëdd ak niñ ko nettoyé ni mu mel yëpp gis ngeen ko. Ku su ko defee nag, bu fekkee da nga bëgg xale yi di dund ci condition bu baax, faaw li ngay laaj parents d'élèves yi loolu nga mën a dundale xale yi, loolu nga leen mën a yore. Moo tax ñu doxale ko noonu. Mais la Serigne Ahmad Sakhir Lo waxoon ca pas-pasam bu rëy ba ak liggéeyam bu rëy ba, maanaam bu sañoon bu ko parent d'élève indilee doomam dana ko jàngal wàññi ko di fay parent d'élève bi ba mokkal alxuraan ba keroog àddinay tukki. Mën nañoo bañ a gisante, waaye na tege ci ak njub rek, nañ gisante ci kanamu suñu borom. Pas-pas boobu am nañ ko, waaye xam nañ ni jamono ni mu tëddee Ndakaaru kenn mënu fi loolu. Te it faawu ñu fekk si leen ci biir dëkk bi, ndax am na ñoo xam ne jamono moo toll foofu. Kon loolu moo tax fu jamono toll nu toll fa ak moom, ndax borom bi moo ni wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Kon loolu moom laa la mën a tontu ci laaj boobu, soxna Jamila, bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon macha allah dégg ngeen ko ni mu amee solo. Mu mel ni ki lii barab bi baar la woon, ñu bëgg ko soppi ngir daara alquran, def ci jàkka yu ñuy jaamoo Yàlla. Wax dëgg Yàlla jullit ñëpp ñoom ñoo ci war a jàpp. Kon mu mel ni ki ba tey seen émission Kaddu Daara jeexagul, ndax tey wax naa leen spécial la. Mu mel ni ki dañuy foqati loxo sëñ Njaga, foqati loxo sëñ Madiama rek, daal di dem xuus ci biir suñu temps ba mu jeex tàkk. Kon mu mel ni ki dañuy dugg ci biir rek fii nga xam ne moo nekkoon barab bi nga xam ne ci lañ daan mooy Yàlla, ñu bëgg koo def barab bu ñuy jaamoo Yàlla. Kon mu mel ni dañuy xuus ci biir rek seeti la nekk ci biir.
Biir soog a daal di tëj émission bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, ba tey ñu ngi ci biir barab bi nga xam ne wax noonu, wax nañ ne barab bu ñu doon mooy Yàlla. Tey nag ñu def fi li nga xam ne moom moo di alquran di fi jàngale, rawatina nag ñu jël xalxa bi nga xam ne tey moom lañ fi fekk, tuddee ko borom 33 ans ya, borom 13 at ya ca mokkal alquran ja, mu di soxna Jaariyatullaahi doom Maasta Waalo ja, moom lañ tuddee barab bi. Kon mu mel ni ki lii yéeme na, yéeme na, ndax mu mel ni ki daara ji daal dafa am ay baatin yoo xam ne ndeysaan ñoom ñoo fi nekk. Ndax ba ñu demee ci ba xalxa bi nga xam ne moom lañ tuddee Serigne Souhaïbou, gis ngeen ñu fekk fa Serigne Salihu, ñu fekk fa ki nga xam ne moom moo di Seydi Hadji Malick Sy, mu di fa jàngale alxuraan. Kon mu mel ni ki daal yal na Yàlla fay la sëñ Assane, ndax lii lu am solo la. Mu mel ni ki mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi dañ leen tàllal loxo saa su nekk rek, waaye rawatina barab bi nga xam ne moom lañ taxaw tey ngir bëgg koo def jàkka ak daaray alxuraan. Kon mu mel ni ki ñu jox la rek nga présenté li nga xam ne moom mooy di xalxatu soxna Jaaratullah.
Waa kay soxna Jamilatu, maanaam sama yaram dafa daw. Soxna Jamilatu, daara Nuurul Maayit daara ju gëm réewam la, daara ju bëgg réewam la. Ñun suñuy xalaqaat, suñuy jàngalekat dañuy tànn suñu magi réew, ndax suñu réew mi suñu borom dafay def loo xam ni bu nu xamee te téye ko rek, maanaam suñu borom mënoon dimbali ndimbal loo xam ne ñëpp dañuy dikk di ko wut si. Réew moo xam ne Cheikhul Khadim a nga fi, maam Alaaji Malik a nga fi, Cheikh Ibrahima Niass a ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu li ñu liggéey ci réew mi, dama ne bari na lu ñu jëggaane bitim réew mi ngi ci sunum réew. Daara Nuurul Maayit loolu la gëm. Moo tax xalqa yépp gis nga première xalqa bi bu ñu ko tuddee Sayyidatuna Aïcha ngir dellu ci démb day am solo. Moo tax ñu jël maanaam soxna si yonent bi di doomi Abu Bakrin tudde ko xalqa, muy ab saxaab, mu nekk ab saxaaba bu jigéen. Ñu jëlaat way juram di Abu Bakrin Siddiq ku marqué l'islam, ñu tudde ko xalqa. Bañ jógee ci ñaar ñooñu, suñu xalqa yépp dañ ko delloo ci suñu mag réew mi. Moo tax xalqa bii ñu tudde ko soxna Jaaratullaahi, borom 33 at, mokkal alxuraan, liggéey ci lislaam loo xam ni adduna bépp seede nañu ko. Kon loolu moo tax ñu duppee ko xalqa bi ngir njukkale ko ko, waaye nag won xale yi ni leen yéen am ngeen royukaay, jarul ngeen di dem fenn di roy kenn. Seen biir réew mi mën ngeen fee roy ñoo xam ne bu ngeen leen fi royee, maanaam lépp lu di baax dina nekk ci yéen. Kon moo tax ñu jël xalqa bi tudde ko soxna Jaaratullaahi Buso, dénk ko soxna Aïchatu, moom itamit mu di fi jàngale, soxna Aïcha Sène. Kon soxna Aïcha, mën ngaa nuyoo rek, su ko defee maanaam ñu jox benn xale mu jàngal, mu jàng tuuti alxuraan, ñu jàll incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak di la sant, di leen ziyaara, di leen wax ne fii mooy alxa soxna Jaara Buso. Di leen wax ne xale yi tamit liñ bëgg si ñoom mooy ñu góorgóorlu rek ba mel ne soxna Jaara Buso, ndax soxna Jaara Buso moom mën na roy, waaye dañoo bëgg rek xale yi góorgóorlu bu baax, jàng alxuraan ba mën a mokkal alxuraan comme soxna Jaara ni mu ko mokkalee woon. Wasalaam. Ki mooy soxna Ndey Seen, moo leen di jàngal alxuraanul karim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey ñu ngi ci émission kaddu daara ci daara ji nga xam ne moo di daara Serigne Assane Diop. Macha Allah, mu nekk daara joo xam ne daara joo am solo la. Gis ngeen li nga xam ne jot na fee jaar ci wàllu wan leen njàngale bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci xalxa bee nga xam ne rek moom moo di soxna Jaariyatullaahi, wax naa leen borom 33 ans yi, wax naa leen ci borom mokkal alquran ba ci 13 at. Waaye xalxa bi nag ñu ñëw dañ ko tuddee ki nga xam ne moom moo di soxna Astawala, moom mi nekkoon jàmbaari l'islam, Bokkoon ci soxna yi gën a tedd, macha Allah. Wax nañ ne sax jàngal na ki nga xam ne moom moo di soxna Jaara, jàngal na ko alquran. Kon mu mel ni ki dañuy jox Oustaz Assane rek mu daal di ñuy présenté ki nga xam ne moom moo di Yaa Seyda bi ñu fi fekk. Mu mel ni ki ñu ngi ànd ak nag Oustaz Abdourahmane Ndaw ci suba ba léegi, macha Allah, ñu ngi ànd ak moom ci émission bi. Moom it jàmbaar la, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax mun nañu wax ne moom moo ñu booleeg Serigne Assane, coordonné ñu émission bi ba mu taxaw. Kon dañ ko koy santee bu baax a baax. Kon mu mel ni ki dañuy jox Oustaz rek mu présenté ñu barab bi ak li nga xam ne itam moom moo tax daara ji ñëw fi.
Waa kay soxna Jamila, ñu ngi dalalaat kàddu daara yi ci béréb bii. Béréb bi ñu tudd, béréb bi ñu dugg nag muy béréb bu doy waar, ndax li ñu doon wax sànq bi ñuy laataan dugg ci béréb bi, béréb bii ñu nekk taxaw fi nii, salle bii ñu nekk moo doon salle bi ñuy naanee sàngara. Fii ñu génn léegi mooy auberge bi, mais fii moo doon naanukaay sàngara bi. Béréb bii nga gis grillage yi nekk ci, ñi daan jaay sàngara si fii la ñu ne. Ñi nga xam ne ñoo daan naan ak def seen yëf yooyu, béréb bii leen daan nekk ak fee ca bitti moo doon feccukaay bi. Béréb bii nag mooy béréb bi nga xam ni xalqa biñ fi jëkk a dalal mu toog fi ngir jàng alquran, ñu ngi ko duppee maam Soxna Asta Waalo Mbakke, ngir gis nañ ni maam Soxna Asta Waalo jot na àdduna bépp xam mooy kan, ndax Soxna Jaara liggéeyam bu rëy bi, liggéeyam bu tedd bi, liggéeyam bu barkeel bi ba àdduna sépp di ci xéewlu, ndey ju baax a ko may, moo ko may lool. Ndax ndey ju baax la gis jum mën a jaar ba wàcc jamono ba liggéey liggéeyam boobu, te Soxna Asta Waalo mooy ndey Soxna Jaara. Moo tax ñu duppee ko béréb xalqa bii nga xam ni moom la ñu dalal ci béréb bii. Kon soxna Jamilatu, liñ la mën a wax daal mooy xalqa bi maam Asta Waalo lañ ko tuddee. Soxna Xadijatu bintu Haadi Diop moom moo fi nekk, moo fi jàngale. Sëriñ Abdourahmane Ndaw moom it ni nga ko waxee mi ngi nii di ñu wettali ci jataay bi, ñëpp xam nañ ko ci émission njàngaan ci Lamp Fall FM. Nga xam ni bi mu ko taxawaleeg léegi yaakaar naa ni 13 at war naa topp wala mu mat sëkk. Moom it ñu di ko delloo njukkal, ndax émission bii daaraam nga ko waroon a jëkk a defee, mu ni la demal defal Sëriñ Assane ba noppi door maa ñëw defal. Kon lam daan wax moom daf daan wax ni man ak Sëriñ Assane lazina la ak amano, foo gis kii rek gis fa ka ca des. Waaw, kon Sëriñ Abdourahmane ñu ngi koy dalal bu baax ci béréb bi. Su ko defee kon ñu jox soxna Khadija Bintu Hadi mu nuyoo, bu laajee ñu am benn xale bu jàng alxuraan, bu ko laajul it maanaam ñu mën a jàll ci leneen, ndax am na lu des ba tey ci daara ji incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen tatagal, di leen wax dal leen jàmm, di leen ñaanal Yàlla ak yokkute fu kawe seen njort ci promotion bi ngeen ñu defal, te liggéeyal alxuraan rek tax koo jóg. Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey, te guddal seen fan, wéral seen cër.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taalifu jigéenu jullit. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama mbokk yow doomu lislaam, sama mbokk yow doomu ndey, fippul ta moytu lu ñaaw, te bul tàqalikook sa muuraay, kon dey nga réccu fii ci duniya, te kon naaree ngi lay xaar. Taarub jigéen ci kanamam mooy taxoog muuraayam, kon ñoŋalal sa taar ci muuraay. Soo bëggee teraanga, soo bëggee saay-saay duñu am yoon ci yow. Bul dum mooyu sa njubug boroom, mooy li lay aar. Ngoyal bu baax sa njubug boroom ngir nga tonewu. Xamal ni sa boroom du juum ci mbiram ngir matam. Ku dul moom loo def mu am coppet nit ña naa acam. Kon rawtukaay mooy hudaa, yoonam mooy taqwa, lampam mooy siraat, sunna leen di wommat, lu dul lii gëlëm la. Bul di gaaral sa taar ci bépp mbindeef ku dul sa jëkkër yow mi sengewu. Lii mooy nga neel yow mi dencoogul. Dencal sa bopp alal wara, lu ko mooy nga yomb. Lamba ngi lay xaar mbaa wanteer wu sax. Bul di yokk sa karaw te bul xeeb sa bopp, te bul xolli sa der, tuubal cig teel, ndax dee ngi lay xaar, dee mii du tàggoo te kat moom du yëgle.
Dafay ñëw cig mbetteel, lii doy na waar. Ñi ya ngi waare, tuutee ngi waaru. Fetteer lu siiw na, lii doy na waar. Yow doomu ndey, xanaa déggoo xadiisub yonen bi ci ñii dul texe, te lii mooy li wóor. Woddu ta rafle ngir col gu ñaaw, zipp ak xàppati mbaa xóotal bu xat, naaree ngi lay xaar. Sëriñ si wax leen, jëf leen ñu gis, te bàyyi digaate jannay borom bi. Lii mooy sa waar. Qur'aanay li wér mbaa waxi yonen bi. Lu dul lii waxin la, te waxin nag du sax ak lu coow bari. Issa barra a ngi ñëw yowmal xiyaam, poñante bu wóor, rabbul waraa ko wax. Aayaay li wér, sunnaay li leer, te dëgg du ñaar. Waajur yi yar leen, bu leen topp doom yi, digal leen ndigal, sax leen ci lii. Lii mooy samay waar. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci émission Kaddu Daara yi. Dañuy jël ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Rahman Ndaw. Mu mel ni ki gannaaw ba ñu noppee ci taalif bu am solo bi nga xam ne xale bi andi na ko, macha Allah, muy wax ci wàllu muuru, mu am solo lool. Serigne Abdou Rahman Ndaw nag day kenn ci ñun, wax dëgg Yàlla dafa am yéene jàppale li nga xam ne moo di émission Kaddu Daara yi, ba tax na ba ñu sàkkoo ngir ànd ak moom ci émission Kaddu Daara yi ngir dem këram seeti daara ja fa nekk, def ne nañ defal kii di Serigne Assane Diop, macha Allah, ndax nekk na kenn ci moom te itam bëgg na itam ku ko jàppale te Yàlla rek tax. Kon mu mel ni ki su ngeen gisee jëmm ji xam ne miin ngeen ko ci télé yi, kon mu mel ni ki itam ci rawatina télé ba nga xam ne moom moo di Lamp Fall TV, mu mel ni ki dañ koy jox rek mu daal di am ñàkkul mu am kàddu yoo xam ne war na ko cee sànni, ndax itam sonn na lool ngir ñu jot ci daara ji nga xam ne moom moo di Serigne Assane Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Jamilatu, ñu ngi lay delloo ab nuyoo. Noonu itam ni lañ koy nuyoo suñu rakk di Serigne Ndiaga Seck, ñu ànd ak moom ci wàllu caméraman bi. Di siyaar baax Sëñ Assane Diop di sunu magum daara, ku mel ni kii itam monsieur nga xam ne mooy jàngal xale yi français ak soxna Sayda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di siyaar mbokk yi daara yi ñu fi fekk muy ndonga daara yi. Daara jii di Noorul Maayid nga xam ne fi lañ fekk sëriñ bi Sëñ Assane, te ci bëggam ak nammeelam mu bëgg mu doon bokk ci Noorul Maayid, maanaam nekk benn bànqaas ci Noorul Maayid. Na Noorul Maayid su sosu na ba noppi, sosu na fii ci buun di fi génne ay preuve. Preuve yi moo di jàngalal ay xale alxuraan ñuy tari. Maa ngi seedeel Yàlla ne fekk naa fi tari alxuraan ba tàyyi fii, xale tàmbali Bàqara ba Naasi, def nañ ko fi, defati ko fi, ma fekke ko. Di bo daara joo xam ne bokk na ci daara yi nga xam ne maanaam dañuy génn ay promotion at mu nekk. Daara ji nag gis fii nga xam ne maanaam fu nuy moyee borom bi la, maanaam na naanukaay sàngara, mu ne fii dafa bëgg yokk ko ci daara ji, maanaam mu nekk benn ci daara yi Noorul Maayid. Loole bi ma amee itam ñu waxtaan ci, ñu rafetlu ko, waaye nag da caa tam lu mu ca teg. Lam ca teg mooy dafa bëgg a def wax, da ko bëgg a def wax nga xam ne moom du lu ñuy doon dara, maanaam lislaam moo koy moom. Loolu nag yomb na julliti Yàlla yi nga xamante ni bii Yàlla may na leen. Mu mel ne nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan lii te man ci lenn ak maam àq la ci yow, nga tàbbal ci saw ñaq ba barab bii daara ji mën koo moom. Loola nag yomb na julliti Yàlla yi, ndax xam nga weer wi ñu nekk nii di Muharram mooy weeru asaka, te asaka génne gi joxe gi bokk na ci tabax lu mel nii wala jënd lu mel nii ngir jëmmi Yàlla, ndax soo ko tegee ci loxoom moom tey jii lépp lum yor fii ci fii la jëm si. Loola nekk na lu nga xam ne ndax te it ñu bañ koo def it ngir gisal, def ko ngir jëmmi Yàlla ji rek. Sëriñ Sidi Maxtaar, xam nga bu yàggu rek mi ngi doon fàttali ne ni ñuy génne xaq Yàlla yi. Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukura inna naxaafu min rabbina yawman kaana abusan xamtarira. Jaamu Yàlla yi nañuy def ci bërëb bi Yàlla yi. Waaw, kon dafa mel ne kon woote la boo xam ne man maa ngi koy jëmale ci mboolem ñi nga xam ne Yàlla man loo ne leen dara. Soxna Jamilatu, ñu jàppale daara ji ba ñu mën a moom barab bii nga xamante moom la ñu nekk.
Barab bi nag, sëñ Assane xam naa dina joxe ay numéro téléphone du ñàkk, wala ay numéro compte bancaire yoo xamante ni ku ko bëgg a jàppale te Yàlla tax nga def ko, te nga def ko li wajhillaahi taala al karim. Loolu lañ ci amoon luñ ci doon seede. Seede na barab bi ñoom dañ koo bëgg a moomale daara ji, benn la. Beneen bi si topp mooy que ne daara ji ci boppam amagut lu mu ko jëndee, te it délai bi mel na ni fi mu ne nii jege na, te loolu kersa la ci jullit ñi, ñu dem ba délai bi mat te niñ koy jëndee matagul. Beneen bi ci des mooy ma seede ne daara ji ci boppam daara ju ko jara defal la, ndax at mu nekk dina génne ay promotion, ay xale yoo xam ne góor ak jigéen ñuy jàng seen diine. Kon loolu lañ ci amoon lu ñu doon seede.
Jërëjëf sëriñ Abdourahmane Ndaw, macha Allah, am na solo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen tàllal loxo ci mboolem kuy jullit rek di wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Même bu nekkul woon bërëb bi sax, li fi jot a jàll xale yi def ko ci wàllu alquran rek jar naa def lu nekk. Kon mu mel ni ki alquran daal ku ci dugal sa alal da nga koo denc ngir àddina ak alaxira, ndax wax naa leen ne ci àddina la lay njëkk a jëriñ balaa ngay dem ci alaxira. Kon mu mel ni ki li ñuy war a comprendre mooy xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Kon mu mel ni ki daal loolu itam am na solo trop. Waaye nag iqra'u alquran fa innahu yati shafi'an li ashaabihi, mboole mi fexe leen bokk ci li ashaabihi, ndax mu mel ni ki am na solo trop. Ki yëkkati alalam def ko ci daara moo ki jàngale toog di jàngale ci daara ji ñooyam képp. Kon mu mel ni ki dañuy dem rek sëñ Njaga, ndax nee naa la noppeeguñu, ndax spécial 4 daara yi la ñuy def. Dañuy dem rek ci wàllu sport bi daal di seeti itam xale yi, ndekete itam bokk na ci daara ji li nga xam ne moom lañ fiy jàngale. Sëñ Assane.
Waaw, kon ba tey mbokk yi nga xam ni yéenay seetaan kàddug daara yi ba tey ci Bichri TV, ñu ngi ak yéen ci daara Nuurul Maayit ba léegi. Daara ji def dañ cee boole tàggat yaram, rawatina ñi nga xam ni ñoo nekk ci internat bi, ndax dañoo gis ni xale bi bu fekkee ni da nga koo yar ci biir internat, mu def fa lu mat 2 at wala 3 at, di lekk rek di tëdd, maanaam loolu mën na koo indil feebar, mën naa tax yaramam xaw a tayal mu yambare. Loolu nag moo tax ñu dugal maanaam wàllu sport ci biir daara ji. Ki nga xam ne it moo yor wàllu sport boobu mooy Sensei Moustapha Guèye, mi ngi nii jàkkaarloo ak ñun. Kon dañ koy jox su ko defee mu présenté sport bi, incha Allah ñu mën cee dugg bu soobee Yàlla. Bismillah, sëñ Moustapha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Naa ñu ngi nuyu di ziar di baalu àq di rafetlu itamit li Serigne Diop wax. Daara ji dafa am wàll gu ñuy wax tàggat yaram, ndax defe naan tubaab ñooy wax un esprit sain dans son corps sain, al aqlu salim fil jismi salim. Kon xel bu bëggee wér, il faut que bu yaram bëggee wér, il faut mu ànd ak xel mu sell, te xel mu sell nag ak yaram mu sell ci tàggat yaram la baaxoo. Ñun nag ñooy Sensei Moustapha Guèye, ceinture noire quatrième dan, nekk arbitre national, nekk membre ci fédération bu Sénégal de karaté. Ñoo yore salle bi, ñuy def sport, waaye ñuy officiel itamit, am ay passeport di compétir ci niveau national. Am na ay médailles yoo xam ne ñoom ñi amoon nañ ko fi, te njëriñ lay doon ba li sëriñ wax léegi, ku lekk ba suur te defaroo sa yaram da ngay wéradi. Wéradi googu nag def naan bi ñu commencé aar bi ak léegi si néew na, def naa ne feebar yu mel noonu ñu di ko gisati yu sew sewaan yi. Kon nañ ñaan Yàlla mu jëm kanam ba li ñu fiy jëriñoo bu ñu fi jógee tamit fu ñu dem ëllëg mën ko jëriñoo, ndax ay ceinture marron ngi fi, parce que noir rek moo leen dese. Kon bu ñu fi jógee ëllëg mën nañ nekk ay professeur de salle, man jëriñoo fa ñu nekk, man protéger seen bopp itamit. Kon nag loolu itamit lu am solo la bokk ci daara ji. Kon dañ siy def retrait bu ndaw rek pour ngeen xam liy dox ci biir daara ji ci wàll googu. Yooy dashi shumen kumay un, deux, sam, ote, ichi, deux, sam, ote, un, i, cha, ote, un, un, i, ote, un, i, ote, un, deux, sam, ote, amiyo, Dashi shomen. Ay def self défense ñaar rek ñu def kata bi. C'est bon. Ah, ñoom ñaar dañuy def self défense. Ko daf ko attaqué, jàpp ko, poñe ko. Ah, jeexagul de. Waaw kay, waaw, xeex dafay mat. Waaw kay, aywa, c'est bon, baax na. Kon ñu def kata bi direct rek. Rek la ñu def kata bi. Yooy dashi shumen nisho. Un, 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 deux. Un, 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 i, un, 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 ichi, un, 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 i, ni, dashi chemin. Aywa, léegi firil leen li ngeen doon def. Dashi chemin. Waaw, liñ doon def léegi la ñuy firi. Alxuraan dafa am firi. Aywa. Aha. Waa kay de yat la yor moom. Voilà, waa tàccu leen waay. Voilà. Waaw kay. Voilà, yame yooy. Defe naa ne wàllu karaté bi loolu lañ leen doon indil tey, barewul waaye dañu def résumé rek ndax temps bi moo xaw a xat. Bu ko defee rek lii moo xew ci daara ji, ñi ndaw ñi ak ñëpp ñu ngi ci. Am na ñu fi jaaroon ba takk ceinture marron, ñeneen ñooy ñëw at mu jot rek, ñeneen ñëw incha allah nu ànd ak ñoom rek. Waaye lii daal moo fi dox ci kàttanu Yàlla ci wàllu arts martiaux bi. Ñu ngi jégalu ñëpp. Kon nag sëriñ, kàddu gaa ngi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon mu mel ni ki ba tey ñu ngi ci daara ji nga xam ne moo di Nuurul Maahid. Gis ngeen macha allah ni mu amee solo. Nee naa leen tey spécial kàddu daara yi lay doon, ndax mu mel ni ki itam gis ngeen lépp loo xam ne rek war na ci xale bi, ñu ngi koy def ci wàllu tàggat xel mi, tàggat yaram bi, ndax gis ngeen wàllu sport bi nga xam ne macha allah mu di karaté bi nga xam ne ñu ngi ko doon defal xale yi macha allah. Defe naa ne lii moom sëñ Njaga munu ko. Kon mu mel ni ki ku mel ni Talaa lañ fi waroon indi ci daara ji rek macha allah ñu tàggat ko. Kon mu mel ni ki ba tey pareeguñu ak yéen, ndax wax naa leen Nuurul Maahid émission spéciale kàddu daara yi la ñuy def ak ñoom. Mu mel ni ki dañuy dem rek ci xale yi ba tey ci wàllu théâtre, ñu daal di ñuy won seen bopp ñoom tamit. Suñu paree nag ñu daal di seet ndax dañuy continuer ak yéen wala sonn ngeen, ñu daal di tëj émission bi. Jërë ngeen jëf.
Fatou, ana soow mi? Fatou, xoolal, demati na jigéen joo xam ne doog rek te moom xam na ni heure bu ma jógee jàkka ja soow lay naan ba mu fekk ma ci kër gi.
Waaye nijaay, looy waxtu ni ca mbedd ma laa toll, dégg la ngay ñàkk.
Laajuma la dara laa, foo demoon?
Sama kër xarit bii rek laa demoon.
Jigéen ju baax day toog këram, bu jëkkëram wàccee fekk ko fa.
Waa sama góor, tey lu xew?
Dara xewul, lu daan xew rek moo xew.
Gis nga yow, maa ngi neexal ngay tàngal, xam nga ma nag.
Faral ma la yow, moytuma sinon.
Sinon quoi? Waxal, yow laay déglu.
Faa.
Kaful teema koo neexal.
Jigéeno, jigéeno day mel ni mag ñu baax ñi fi nekkoon. Na nga xam ni yow jigéen, gàncax gi seer na lool, li nga am ci diine ji bari na, bari na. Soo nee duma ragal Yàlla mi la bind, te moom mu wax ni yow école nga. Na nga xam ni yow jigéen, soo góorgóorloo defaru, ndax yow la yomb lool di defar ab askan.
Jigéen ju baax day jëfe ndigalu borom këram te moytu ay tereem. Acca, lankal jëli soom te nga jéggal sa borom kër.
Kon naa sama góor, maa ngi suuku jéggalu, jéggalu bu baax a baax, xel moo matul.
Kon xam nga ne xel moo matul te maa war a mottali. Dama bëggoon bis ni ki tey ngay roy soxna Maam Jaara Buso.
Nijaay, baal ma àq.
Te Yàlla nee na waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luulee, maanaam na ngeen sax seen biir kër yi te bañ a génn di taxawaalu comme ni ko jaahil daan defee. Moom lakk naa di li nga ko si biir ma dem jàkka jëkk ñëw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon mu mel ni ki ñu ngi suñu présentation bu mujj ci exposition bu am solo bi nga xam ne daara Nuurul Maahid amal nañ ko. Kon mu mel ni ki dañuy jox Monsieur Sarr rek mu présenté ñu li nga xam ne moom moo di tableau yi nga xam ne fekk nañ ko fii, ay nataal nekk ci. Su ko defee rek ñu daal di koy tënk nag, daal di jeexal li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi.
Waaw, bon, xam naa ñu ngi aussi ñu ngi leen remercier encore. Bon, comme aussi pratiquement temps bi, bon, dañuy ne exposition, c'est-à-dire que daara noonu lu tax mu jël exposition, c'est-à-dire que pour gën a démontrer réellement la mooy fond problème ak daara bi, lépp loo xam ne moom lay yëngu, moo tax mu wane exposition. Donc fii bu ñu xoolee en premier lieu, c'est-à-dire que mooy attestation. Donc réellement, supposons, donc rare nga gis daara au moins yu am ay attestation. Donc attestation, supposons, mooy reconnaissance kii bi. Fii aussi ak récépissé bi. Fii ñu war ay chantier yi. Donc fii, donc daara bi dafa benn annexe bu nekk Tivaouane Peulh. Donc fii nag aussi ñu wane ci ay quelques enseignants, donc enseignants yi nekk ci daara yi. Donc fii, supposons, comme tout à l'heure ni ñuy wax promotion 2014, 2015, 2016. Fii aussi daara bi dafa am soxla, supposons, pour ay élèves am mu former leen. Fii formation hôtellerie, ay formation kii pâtisserie. Donc lii ci d'une façon ramassée, donc ñu wane ci ay kii conférence yi. Donc depuis pratiquement depuis conférence 2008 bi ba éventuellement 2016 bi, donc ñu koy mandarga ci photo yëpp réellement. Donc moom la situé ba réellement 2016 baa ngi fii, fii la nekk. Bon, ci beneen lot bi ñu wane ci aussi réellement sortie fii, sortie Parc Hann réellement fii, donc assemblée nationale pratiquement jaarale par place de l'Indépendance. Fii sortie RTS, Grand Théâtre national. Donc salle de jeu pour fii, parce que xale jardin yi ñoo doon dem salle de jeu bu Bourguiba bi. Ak éventuellement, bon, sortie bi supposons kii Gorée, muy réellement moo xam ne mooy mujj. Fii d'une façon ci lu gàttal ñu wane fi aussi fête Korité, parce que dañu ne Korité bi aussi ci biir daara il faut mu gën a neex yu parents yi. Donc moo tax fii ñu wan la jéem a photo. Fii nag ay xale, ñaari xale, supposons tey ñu wane fii góor ak jigéen, di ñuy mandarga, supposons, donc xale yoo xam ne yu mokkaloon la, mais supposons waroon tari, jël alxuraan, supposons wàcc ci kaw ba ci suuf. Donc réellement moo tax ñu mandarga te bon yooyu ay charge de parents la. Fii aussi même chose la, mooy ay famille jëleerlu, ñoom seen doom dañu wàccoon, ñu ñëw aussi di ko fête daara. Donc bu ñu demee ci fii, donc ci en gros plan, donc ci photo yi dañuy xool, supposons mooy photo ligue, association des ligues des écoles coraniques. Donc pratiquement nga xam ne affaire sëñ gi aussi moom moo jiite, moo ko jiite. Donc fii ci yenn séminaire, bon, bu ngay xool, supposons, en gros plan fii réellement Cheikh Ndiaye Ndindi pratiquement moo fi nekk fii. Mais fii aussi seen rencontre ak Mimi Touré bu ñuy waree signer seen protocole yi. Donc bu ñu xoolee fii tout à l'heure, mooy li ngeen doon gis tout à l'heure, mooy démonstration karaté yi. Donc ñu mandal ko ci ngeen kii. Bon, aussi pour gën leen wax ne éventuellement am na yoo xam ne dañ koo kii, dañ ko war a gàttal tuuti. Fii tamit réellement aussi ñu wane amical bi. Amical bi tout à l'heure damay représenté, defe naa ne am nga benn xale bu nekk amical tout à l'heure bu nekk fii ci suñu wet. Donc ñoom ñoo représenté fii, supposons, góor yi fii ak jigéen ñi, ñu wane leen ci benn ay conférence. Bon, ñoom réellement seen liggéey bu la. Fii tamit benn sargal boo xam ne éventuellement dañu doon def benn ndogu boo xam ne ñëpp lañu doon boole ci daara gi, muy amical bi, association lu nekk ak jàngkat yi. Donc ren ñu doon def benn dîner. Fii aussi, comme tout à l'heure ni ñu koy waxee, donc émission boo xam ne ñu doon def ak kii 2S, kii nu mu tuddee, Ak Amina, waaw. Donc Sen TV ak Amina pratiquement, donc ñu koy démontrer fii. Mais fii aussi réellement fii commission pédagogique bi la. Donc fii dañoo ne ay quelques dispositions, mais li ñu gën a soxlaa mooy commission pédagogique, c'est-à-dire que ñëpp ñu mokkal ci ñoom ñi ngay jaar, ci ñoom ñett ñi. Bon, fii ñu génn pharmacie La République. Fii aussi réellement mooy partenaire daara gi. Def naa bon photo moom la ñuy mandarga fii mooy Soxna Jaay réellement éventuellement. Bon, fii Soxna Anta, def naa tout à l'heure gis ngeen ko. Ak fii éventuellement ñoo ne d'une façon ramassée, ñoo ne fi formation kii bi yenn xale yi. Donc fii spécial ñoo ne supposons donc benn protocole bu wone éventuellement lépp loo xam ne moo nekk ci projet bi fii, c'est-à-dire que mooy réellement lu jëm ci daara gi ak daara bi éventuellement lan lañ ci mën a def. Donc moom lañ tënk fii. Donc depuis supposons donc protocole bi ñu commencé ko fii. Donc ñu ñëw aussi ci benn étape bi pour ne ko. Donc fii donc nuñ bëgg a jëmale supposons donc bâtiment bi ñu nekk nii tey tout à l'heure, nga xam ne bon directeur moom la leen wax tout à l'heure. Donc nuñ ko mën a ñu te boo xoolee fële en gros plan moom moo fa nekk. Fii aussi même chose, supposons construction yi ñu bëgg a def ci biir yëpp ba fële pratiquement kii jumaa ji. Donc lii ay coupe plan yi la yoo xam ne supposons comme rez-de-chaussée bi fii, premier étage, deuxième, troisième, pratiquement lépp loo xam ne mooy construction li ñu bëgg a mandargee construction bi war a nekk fii.
Waaw, léegi foofu dama bëggoon bokki téléspectateurs yi ma gën ko leeral ba mu gën a leer, comme c'est Ahmad Tidiane Sarr li mu doon leeral léegi. Maanaam béréb bii nga xam ni moom la ñu nekk mooy baar bi nga xam ni moom la daara ji am pas-pas ak yéene pour jënd ko. Léegi plan bi nga xam ni moom lañ ko defaral mooy dañu bëgg incha Allah buñ ci jotee nii lay mel. Lii mooy façade principale bi. Buñ ko xoolee daara la ak jàkka. Su ko defee plan bi fii lañ ko indee. Lii mooy rez-de-chaussée bi, mooy fii ñu nekk tey. Buñ ko jotoon duñ ci soppi dara, parce que tabax bi baax na te dëgër na, tege na ci aw yoon. Léegi bu ñu dikkee fii mooy premier étage bi. Fii dëkkuwaay lañ koy def. Fii premier étage bi ñu def ko jàngukaayu internat. Bu ñu dikkee ci deuxième étage bi, dañ koy def moom mu nekk dëkkukaay moom itamit pour internat yi. Waaye bu dee ci jumaa ji, deuxième étage bi dañ ko def salle informatique. Bu ñu dikkee ci troisième étage bi, fii franco arabe lañ ko def. Fii ñu def ko salle de conférence, ndax xam ngeen ni daara ji xataayu émission bi ak it li ñu présenté xaw a bari, moo tax franco arabe bi kenn présenté wu leen. Waaye franco arabe bi mi ngi ci biir daara ji. Am na ñoo xam ni daaw jàll nañ entrée en sixième ba ñu ngi ci lycée yi. Am na ñoo xam ne ren incha Allahu war nañoo def certificat franco arabe. Su ko defee bu ñu dikkee fii, lii coupe bi lay wone, lii di wone terrasse bi ci kaw. Lii moo nekk devis bi. Lii moo nekk devis bi nga xam ni incha Allah buñ ci jotoon li ko war a liggéey lépp ba mu mel nii. Devis bi moo nekk nii. Boo ko xoolee dafay nekk 63 millions 854 mille et poussière. Loolu mooy li nga xam ni moom mooy devis bi. Te jënd gi nag bokku ci, puisque jënd gi 32 millions la. Kon lii mooy li nga xam ne doon nañ leen ko présenté. Kii nag man demande d'appui mooy bi nga xam ni def nañ ko, demande d'appui bi ñu def ngir war ko tasaare nit ñi nga xam ni gis nañu béréb bi, xam ni lii fu ñuy liggéeyalee suñu borom la, ñu jël seenu ñaq tàbbal ko fa, ñu xam ni ñoom fi ñu def seen ñaq garanti la. Moom la ñu def nii, incha Allahu fas yéene ko tasaare. Lii mooy promotion bi nga xam ni moo génn ci conférence bii ñu weesu, Daara Nourul Maayid génne ko, te ñu tudde woon conférence boobu Soxna Maam Asta Waalo. Kon lii daal mën nañoo wax ni mooy jeexal émission bi. Kon waa Bichri TV, wax dëgg Yàlla, Daara Nourul Maayid kontaan nañ ci yéen, waaye mën nañ ni daara yëpp kontaan nañ ci yéen, ndax émission bi mooy kàddu daara yi. Kon soxna Jamilatu, lii ngeen def daal jamilun, kon def ngeen lu rafet, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal na ngeen am avancement boo xam ni mboolem fu télé nekk ci àdduna bi yéen a koy rocc ci 100%. Tey nag gëm naa ni képp kuy liggéeyal alxuraan te sax ca lépp, képp ko séqal terrain bi yaa koy man. Te it ngeen fexe ba télé bi am fii ci Sénégal nag, ndax loolu moom dinañ ko soxla lool, ndax gis nañ émission yu mel nii moo mën a delloo si nit ñi, ñu xam li leen war ci seen diine, xam li leen war ci seen réew. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax. Kon xam naa dañuy jeexal kàddu gi rek, su ko defee jàngalekat yi ñu ngi nii toow teew, su ko defee ñu def benn photo boo xam rek incha Allahu dinañ ko mën a def souvenir. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan émission Kaddu Daara yi ci daara ji nga xam ne moom moo di Nuurul Maahid, ci daara ji nga xam ne Serigne Assane Diop moom moo fi nekk di jàngal alquran. Gis ngeen waxoon nañ le bu ñëwee ci daara ji mboolem loo xam ne rek saytu nañ ko wala mboolem loo xam ne teewlu nañ ko ci biir daara ji rek fas yéene nañ cee ànd yéen. Te boobu ba léegi gis ngeen ñu ngi ci émission Kaddu Daara yi, wan nañ leen mën nañoo wax ne léppi daara ji, ndax mu mel ni que bu fekkee ne waxtu may nañu rek ñu tënk ko, macha Allah danañ ko daal di tënk. Kon mu mel ni ki gis ngeen itam classe yi nga xam ne dugg nañ fa, maanaam tur yu am solo yi nga xam ne tuddee nañ leen, ku mel ni ki Sayyidatu Aïcha, ku mel ni ki Aboubacrin Siddiq, ku mel ni ki Serigne Chouaïbou Mbacké, Serigne Mourtada Mbacké, Serigne Salihu Mbacké. Gis ngeen itam professeur Lamine Gueye macha Allah, ak ki nga xam ne itam moom moo di Ibader Thiam, ki nga xam ne itam moom moo di Soxna Jaaratullahi, Soxna Maam Astawalo. Mu mel ni ki daal lii moom mën nañoo wax ne tey spécial Kaddu Daara yi lañ def, ndax mu mel ni ki am na solo tamit. Gis ngeen ci wàllu sport tamit macha Allah, xale ñi ngi tàggat seen xel waaye itam ñi ngi tàggat seen yaram. Gis ngeen ci wàllu taalif itam xale yi màcc nañ ci lool. Mu mel ni ki waxtu bi moo ñu mayul rek ngir ñu dugg ci xuus ci bu baax a baax. Ci wàllu alquran itam gis ngeen ni ñuy génnee maxaarijul xuruuf yi, ci wàllu tajwid bi macha Allah am na solo. Kon mu mel ni ki daal ñu ngi sant bu baax a baax kii nga xam ne moom moo di Serigne Assane Diop ci lu am solo li nga xam ne defal na ko mboolem kuy jullit rek, mën nañoo wax ne yow la ko defal. Mu mel ni ki itam barab bi nga xam ne moom lañ taxaw itam ñu ngi leen ci tàllal loxo niñ leen daan tàllalee loxo rek ci yeneen daara yi, rawatina nag bii li nga xam ne baar la woon, ñu nekkoon fi, nekkoon auberge, ñu fi mooy Yàlla, moom mu jël ko ngir boo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu def ci seen loxo ngir ñu jënd li nga xam ne moom moo di baar bi, def ko daara, def ci jàkka, di ci jaamu Yàlla. Kon mu mel ni ki fépp fu waay nekk rek di wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, war nga cee dugal sa loxo ndax ëllëg, waaye war nga cee dugal sa loxo itam ndax àdduna, ndax yaakaar naa ne barab bi moom ku ci dugal sa loxo rek mën naa wax ne mucc nga, ndax li fi nekk ci ay tuut tànk kenn xamul ñu toll, te kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu ci alquran ji. Mu mel ni ki buñ fi ñëwee ba léegi xale buñ gis rek ñu ngi teg ci ay luppam lii di téere Yàlla bi mu di alquranu karim. Kon mu mel ni kii sant nañ bu baax a baax yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci émission Kaddu Daara yi, rawatina bii nag di spécial Kaddu Daara yi, ngeen teewlu ko ba mu jeex tàkk ñu ànd ceeg yéen. Kon mu mel ni ki sant nañ leen bu baax a baax. Képp koo xam ne itam bëgg ngaa jot Serigne Assane Diop, mun ngaa jaar ci numéro yi nga xam ne moom mooy daw ci suuf, moom moo di ay numéro am. Képp ku ci jaarit di nga ko jot directement, lépp loo xam ne bëgg nga koo def ci daara ji rek incha allahu rabbi boo ko joxee dina ko ci def. Mu mel ni ki itam képp koo xam ne itam bëgg nga leneen loo xam ne da nga koy wax ak moom wala lu mel noonu, mën nga envoyé ci suñu email jamilatujaxate@hotmail.fr. Lépp loo xam ne itam jot nañ ko ci ay kàddu dinañ ko ko jottali. Kon mu mel ni ki ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi sant bu baax nag ki nga xam ne tey moo tax ñu ñëw fii, moo tax ñu teew fii, moo ñu boole ak moom, mu di Serigne Abdou Rahman Ndaw, nekk fële ci Lamp Fall. Moom it jàmbaar la macha allah, taxawaay bu am solo la taxaw ci li nga xam ne moom moo di Serigne Assane Diop, waaye li nga xam ne moom moo di daara ji itam. Mu mel ni que ñu ngi sant bu baax sëñ Ndiaga Seck, ndax mun nañoo wax ne tey ci 8 heures ci suba la jógee këram, te fi mu nekk nii daanaka ñu ngi noddu timis. Kon mu mel ni ki sant nañ ko bu baax a baax moom tamit ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci télévision Mafatihul Bichri. Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee saa su nekk du ñu tàyyi di leen ko wax, jàpp leen ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi, ndax ku ci jàpp jàppale sa bopp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, soxna Jamilatu Jaxate, Bichri TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان،